مولاي صل وسلم دائما أبدا على.
Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex. Waaw, si mu lay neex mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité notre force.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر من ألف شهر.
Ci la bokk. Waaw. Xam
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل
Souleymane Gemme. Gemme. Omar Ba. Omar Ba, Souleymane Ba, Mariama Gemme. Ñi jànguñu.
Oustaz nee na kii pare.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, di am contentement rek ci Oustaz Mandiang, parce que ñun ay yaayu daara lañ, suñu ay doom yi fii la ñu jàngee. Wax dëgg fa Yàlla, ñu koy rafetlu loo xam ne yaakaar naa bii mooy ñaata édition bi nga koy def fii ci commune bi. Démb ba tey ñu ngi sillonné Belvédère yëpp, Dalifort, ay cant, ay conférence. Kon daal di wax di daal sant Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral oustaz yi ci barke Seydina Mohamed. Lancé benn appel di wax ni autorité locale yi nañu jàpp ci combat yi, jàppale oustaz yi, jàppale yaayu daara yi, jàppale xale yi, parce que xale yi ñoom ñooy avenir u ëllëg. Te lii buñ koy def, wax dëgg fa Yàlla, dafa doon ay actes yu noble yoo xamante ni si li ma ni weeru koor weeru promotion la. Donc ki lay woo si jaamu Yàlla, kooku yow yaa ko war a defar récompense. Te wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ni de Dalifort autorité yi bàyyi nañ ci xel, mais dama leen di lancer waat rek ñu gën a jug, gën a jege seen base, gën a jege askan bi.
Gannaaw bi ma tàmbalee fi jàngale boobu 2017 si laa commencé daara bi. Gannaaw borom kër gi nga Moussa Nangi moom ma indi fi pour jàngale ay njabootam. Ah, gannaaw Yàlla, waa dëkk bi yëpp ak waa koñ bi yëpp gis liggéey bi nu may liggéey rafet na lool. Kenn ku nekk jël doomam ñoo dénkaat ma ko, li ma xam ma xamal leen ko ci kanam Yàlla. Kon nag loolu lu baax la ci biir réew mi, lu baax la ci biir koñ bi.
Mu nekk lu metti lool.
Te ne métti na, mais coono jaamu Yàlla la.
Kon Yàlla moom képp ku koy jaam, il faut nga sonn ci moom. Il faut ñun daal li ñu mën a wax, nañu góorgóor te yar suñu njaboot yi ci diine bi, parce que mooy njëkkee mooy mujj. Xale bu naroo yàqu rek, bu ñu ko indee daara bi, Yàlla dinañu jàppale ba xale bi nekk nit ku baax. Te loolu yaakaar naa ne société bu baax la. Te mag yi njëkk ñi fi jógee fi loolu lañ fi bay. Rasul alayhi salaatu salaam loolu la jàngale, mu ne jàngal leen seen doom yi, ngeen xamale ko Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Yaakaar naa diine ku ko am doo am benn problème àdduna fii. Lu Yàlla teg sa kaw rek te nattu la, da ngay muñante ak muñ, nga diisoo ak sa borom. Du tax nga sàcc, du tax nga rey doomu adama, du tax nga wala wax lu bon, lépp da nga koy jaarale sama borom. Nga ne ah, comme Yàlla moo teg, xaaral ma muñal sama borom. Kon yéen tamit, man maa ngi sant waa koñ bi yëpp, di sant parents d'élèves yi, di sant waa quartier ñi nga xam ne kilifa lañu. Am na ñi fi jógee barki Dembu Njaay fii, di leen di ñaanal Yàlla ba Yàlla xaaral na àjjan. Ku mel ni comme monsieur le maire, ku mel ni comme suñu baay bi nga xam ne Baay Ibrahima Diop, fan Yàlla passé la génne àdduna fii, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak kilifa diine yëpp, leen di sant leen gërëm. Doomu aadama mënta am jikko, il faut ñu yar ko ci diine. Rasul alayhi salaatu salaam dafa ne adibu awlaadukum ala salasa xisalin awal uhibbu nabiyakum uhibbu ahl bayti wa tilawati alquran fa inna xamalata alquran fi zilli arsillah yawma la zilla ila zilluhu. Su Yàlla may leen ay doom, yar leen seen doom yi ñetti yoon yi, xamal leen ko yonent alayhi salaatu salaam ak waa kër yonent yi, jàngale ko alquran. Bis bi Yàlla suñu borom su jàngee alquran ba am xam-xam, Yàlla nee ne kooku Yàlla dana ko rusa ëllëg yowmal kiyaam ba dugal ko àjjana ak waajuram. Te yaakaar naa ne jàng alquran moo tax doomu aadama day gën a sensé jikko, parce que jikko mooy doomu aadama. Su doomu aadama su ñàkk jikko rek amatul dara. Kon ñun tey lépp lu fi xam Sénégal fii yàqu-yàqu ngay gis ni mooy jikko yi ñoo yàqu. Mais suñu delloo ci Yàlla rek, yaakaar naa ne Sénégal mun na dépasser fii.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.